Dal leen ak jàmm, ñoo ngi leen di nuyu ku si nekk turam ak santam si vidéo du jour.
Yéen a ngi teewlu
Mu nekk vidéo bu ama am solo, di leen ñaan ngeen seetaan ko ba mu jeex, te bu leen fàtte abonné si chaîne bi bu fekkee gan nga, like vidéo bi, commentaire naka ngeen gisee maanaam révélation yi nga xam ne nag def nañ ko.
Waaw, jërëjëf Oustaz Lamine, ñu ngi lay ziar. Waaw, àdduna de noonu la, kenn ku ne li ñu naan perception, sa gis-gis ci nit ki. Waaw, ñun jàpp nañ ne c'est le plus mauvais président de toute l'histoire du Sénégal, ndax fitna gi am ci réew mi moo ko fi andi, ndax fitna gi moo masaam Afrique.
Yéen a ngi teewlu Buzz M TV.
Képp kuy intellectuel xam liy xew Afrique, lii moo fi masaam mooy lan? Sa candidat doo ko fekk ci bureau de vote yi. Loolu la ñu Macky Sall yóbbee, moom la ñu andil. Waaw, te loolu moom mooy saxal ba nun fi jógee. Waaw, loolu mooy andi fitna Afrique. Fitna ñi nga gis Afrique yëpp loolu la. Mais ñi nga xam ne sa candidat mën nga ko faa fekk, wax dëgg Yàlla, lu metti metti ci ay werante lay mujjee. Dama la jox benn exemple rek, li ma lay wax ni jàpp ko, jàpp la audio bi. Maanaam waa Pastef bu ñu amul benn candidat, maanaam Ousmane Sonko joxul benn instruction ñu organiser élection yi, Serigne Mboup laa bëggoon a voter, mais akama leer ne du bokk ci élection yi. Waaw, parce que surprise bu bokkee ci élection yi mooy surprise dëgg la. Lu tax ma jàpp ko? Parce que xam naa ne calcul bi ma def moom, ñoom moom lañ def, te calcul bi ñuy def ñoom, képp ku leen di barrer la route dañ koy éliminer. Loolu Macky Sall moo ko andi ci réew mi la ngeen bañ ko ak mu naqari ko, moo ko andi ci réew mi. Xamuñ ko woon. Abdoulaye Wade mën nañ ko wax lu ne, wax dëgg Yàlla xa amul woon lii muy def.
Yéen a ngi teewlu Buzz M
Waaw, kii nag li muy bëgg mooy def ay calculam ak ay adversaire politique am ak ay liggéey, maanaam daf ñuy créer ñun lañ bëgg, maanaam yow nga dem mën ko def. Foofu la yóbbu Sénégal, mu neex leen ak mu naqari leen, fa la ko yóbbu. Te loolu mooy njomb gi gën a garaaw ci réew. Waaw, parce que loolu day andi ay frustration yu bari. Idéologie, réew dañoo war a bàyyi nit ñi am idéologie ak ay xalaat. Waaw, fii la yóbbu Sénégal. Waaw, jërëjëf jëriñ. Waaw, loolu tamit sa perception la rek. Coow yu am ci réew, état moo ko andi.
Yéen a ngi teewlu Buzz M TV.
État bu jub bu màndu, kenn ku ne da ngay dem sa yoon, jël li nga moom, la nga moomul doo ko mën a jël. Mais li tax coow li di am, parce que opposant boobu kenn du ko mus a jox ak xam. Afrique amul opposant buñ jox ak xam. Li am Sénégal, nga xam ne à 3 mois des élections xamoo kan mooy dem élection. Boo waroon Afrique gépp, loola fi am. Waaw, boo demoon ci réew yu normal yi, dépassé nañ loolu bu yàgg, xam nañ ñan ñooy dem élection, élection yi kañ lañ koy def, kenn ku ne la nga mën a am sax boo moytuwul mën nga koo xam avant. Waaw, ñun nag fii nii tey dafa am kuñ fal mu àkki moom lépp, jël lépp téye, benn institution du dox, moom rek mooy dox di dund bumi.
Yéen a ngi teewlu Buzz M TV.
Waaw, kon problème mu Afrique ñi ñu jiite rek la, moo tax ñoo gën a ndóol ci àdduna bi, gën a ñàkk ci àdduna bi. Waaw, mooy li may wax chaque jour, démocratie bi lu simple la, ñi ci raw ci àdduna bi ñoo raw ci àdduna bi, jeex na. Waaw, ñi gën a ñàkk ci àdduna bi nag ñoom ñooy li nga xam ne moom ñoo gën a tardé ci àdduna bi rek. Waaw, ñoo gën a néewal doole démocratie ci àdduna bi, jeex na, loolu rek la. Mais démocratie moom bu lalee état de droit ngay am, état de droit bu doxee réew mi yëpp dañ ciy gis seen bopp. Coow yi mën na bëri, mais kenn ku ne da ngay xam fa nga yem. Waaw, mais bu fekkee kenn nit moo nekk ci réew di buum di bummi, ku neexul mu collé le motif, jiñ na terroriste, loolu yomb na trop, loolu ñëpp ko mën. Boo demee Israël daa jiñ palestinien yi terroriste, pourtant seen suuf la ñëw ne ñoom ñooy terroriste yi, loolu yomb na. Te de waxuma moo gën a nilaar rek, dama ne moo gën a yées ci histoire Sénégal, histoire réew mi, maanaam yées ci réew mi, parce que réew dafa am li ñu naan pàcc développement. Ñun ñu nekk ci un pays en voie de développement. En voie de développement dafa am ay yoon. Waaw, yoon yi ci dëkk kenn mënut a développé te tabaxoon nit ñi. Waaw, loolu moom yàpp naa ne képp am xel xam nga ko. Nit ki développement ay nit lay doon. Mais malheureusement bu ngeen di wax réalisation président sax, yéen ay tabax ngeen di wax. Réalisation mooy nit ak former réew, tabax ay institution. Abdoulaye Wade c'est le plus grand. Lu tax mu doon ko? Mais parce que lépp lu ñu am ci réew mi grâce à moom a tax. À opposant ba mu doonee opposant ba fexe ba andi ay réforme. Waaw, donte ko am na njuumte yu bari yu mu def, mais jàmbaar la woon, parce que bi mu fiy jógee boobu Afrique, Sénégal moo nekkoon vitrine des pays démocratiques en Afrique. Waaw, avant mu fiy jógee nag am na yu nërmeelu. Waaw, loolu mën nañ ko koo jàppe ne doole pouvoir rek moo ko teg, parce que am na yu mu waroon def yoo xam ne bu ko defoon tey Macky Sall du ñu ci noot. Par exemple la séparation des pouvoirs, bu fekkoon dëgg dëgg jëmmal na ko tey jii Macky Sall du ko jël du ñu ci noot. Mais malheureusement defu ko, parce que nit la comme ñëpp, dafa ñëw ci système bu bon.
Arrangé ko moom mu jël ko dem toog ko ci. Kon am na ay gaaf yu mu fi def, waaye kii nag Macky Sall da cee deful dara. Moom la fi Abdoulaye Wade bàyyi woon da ko gën a nërmee la. 3 mois des élections, kan moo fi mën a waat ne diw day doon candidat? Bu ngeen ko mënee ngeen wax ko. Amul fi. C'est ça la réalité. Fii la yóbbu Sénégal. Beneen bi, réew mi avancé ci démocratie lañ koy natte ba pare. Nit mënoo tabax réew te tabaxoo nit ñi. Loolu il faut ngeen xam ko. Ay nit ñooy tabax réew. Beneen bi, suñu devise la wax: un peuple, un but, une foi. Peuple Sénégal lan la ci Macky Sall tabax? Kon na ma neex trop nga ne fii la ko fekkoon, waaye kat andi na fii peuple Sénégal. Malheureusement du ngeen ko andi. Yéen daal réalisation Macky Sall da ngeen moo fi tabax pont bi, moo fi def naa 42 000 milliards lañ ko jox. Suñ alal la, ñun ñoo ko ñàkk, kenn ñàkk ko. Yaakaar naa bu fekkoon dañuy def ne 42 000 milliards yi fan lañ ko dugal, amul benn expert bu ko mën a lijjanti ne fii la dugg. Waaw, malheureusement xëy na yéen vision boobu ngeen ne waaw, waaye réew nag da ngay tabax nit ñi. Boo tabaxee nit ñi ba pare, nit ñooñu ñoom ñooy yaru. Kenn mënta am xam-xam te yaruwoo. Waaw, bu ñu yaree nit ñi ba pare ci la lépp di ñëw. Nit ñooñu ñooy tabax ay institutions yu fort. Institution yooyu noonu ñoom ñooy dem mécanisme boo xam ne kenn ku ne la nga nekk da nga ci andi ay résultats. Loolu institution yi ñoo koy samp, dëgëral ko ba kenn ku ne la nga nekk nekk ci ay résultats. Waaw, léegi loolu bu ñëwee, loolu mooy l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Bu kenn ku ne nekkee sa place am nag di liggéey pour réew ma, di andi ay résultats, loolu la ñuy andee réew mu développé, ñuy commencé di avancer nànk-nànk. Waaw, mais réew malheureusement ce qui fait mal, Macky Sall loolu la ñuy jàngal. Ay moo tabax pont bi, ay moo def nangam. Ku ñu jox 42 000 milliards ñu naan moo tabax pont bi wala moo def nangam, c'est vraiment inadmissible. Waaw, jërëjëf jëriñ, loolu am na saafara. Moom lay wax, xëy na audio bi da nga ko déggul. Abdoulaye Wade bokk na ci li ma ko gën a meree, parce que moo gënoon a xam lan mooy saafara Afrique ak lan mooy feebaru Afrique, parce que moom il a daj na lu ne, kaso bu ne dugal nañ ko fa. Waaw, loolu daa bokk, waroon bokk ci li mu dëgëral ci réew mi, mais ba mu ñëwee da ko woon gannaaw. Waaw, Abdoulaye Wade loolu mooy ce plus grand échec, parce que mbir mi du may la xaalis, du tabaxal lay pont. Bâtir une société, da ngay tabax réew. Ñun Afrique dañoo amagul ay réew ba pare, wala bala nga ne naam nekk fa. Réew mooy loo xam ne dañuy tabax réew ma la mécanisme yoo xam ne day tabax nit ñi. Loolu fii ak amagul réew mi mënut a bouger mètre, parce que nit ñi ñooy développé dëkk. Réew tubaab yi ñu gis ñoo ñu ëpp jom, ñoo ñu dàq liggéey. Lu tax? Mais parce que ay mécanisme la ñu am yoo xam ne dañ leen di imposer jom ak liggéey. Du ci ñoom gënuñ ñu fenn nag, waaye kenn du tari loo jàngul. Waaw, kon mécanisme yooyu noonu waroon tabax réew mi. Abdoulaye Wade wax dëgg Yàlla ci la échoué. Waaw, yooyu da ko waroon tabax ba nga xam ne yu bari day jóge ci réew mi. Waaw, mais wax dëgg Yàlla foofu dafa échoué carrément. Mécanisme boobu moom moo continué mu nekk réew moo xam ne ay branlon doole am lijjanti kat foo jaar, yan angle, yan brèche ngay jaar. Loolu mënta dem. Loolu ba àdduna tukki suñu réew yi du bouger mètre. Jërëjëf jëwriñ, ñooñu réeruñ de, système bi nekk moo bon. Man mii boo ma tegoon place Macky Sall maa koy yées, parce que système bee baaxul. Réew dañ koy tabax ba nga xam ne système bi amul def lu la neex, amul yaata yumbe, amul man maa yoon lu ma neex laa ci def, déedéet.
Yéen a ngi teewlu
Waaw, boo demee réew yu normal tey, am na ci ñoo xam ne tey buñ la dénkee café sax boo koy naan, café gi cher sax amoo droit naan ko. Loolu il faut nit ñi di ko comprendre, te réew yooyu ñoo raw ci àdduna bi. Kon buñ bëggee lu baax dañuy def rek di leen toppandoo ba jéem a am ñoom lii leen lii gën ci seeni réew. Loolu la. Am na ministre yoo xam ne tey yu jóge ci yeneen réew tey buñ ñëwoon Sénégal tey, hôtel yi ngay gis nii ci commune bi ñemewuñ faa dëkk. Lu tax? Mais parce que seeni moyen eggu fa, leneen état ba jox eggu fa. Ñun boo demoon suñu ministre buñ demoon tey ci réew tugal, hôtel yi gën a cher la ñuy dëkk, mais parce que frais wu leen ñeente.
Yéen a ngi teewlu
Waaw, c'est que yooyu parce que seen bakkan la ñuy topp, parce que la leen neex imposé wuñ leen ko. Kon loolu mooy différent bi. Maanaam réew système la, dañuy tabax système bu baax. Système bu baax nag kenn du ko tabax ci ñaari fan, waaye da ngay fexe ba nga xam ne kenn ku ne du mën a def lu ko neex. Waaw, parce que kenn ku ne am nga ku la noot. Waaw, par exemple man bu ma juboon sax mën naa am sëriñ, mën naa am soxna su ma bëgg, am ku ñëw ñaan ci intervention wala nangam ak nangam, léegi lan lay def? Waaw, kon réew dañ koy tabax de telle sorte que juge bi sax bu doon taxaw di atte waajuram bi ko jur ci kaw du ñemee def lu ko neex. Lii la ñuy tabaxee réew. Loolu mooy système bu baax, lu mën a nekk la. Ay nit rek kër gu réussir ci àdduna bi, ñi ko gën a réussir ci àdduna bi ñoo raw ci àdduna bi. Lu simple la comprendre la. Ñi ko gën a néew la nag, gën koo sàggane ci àdduna bi, ñoo gën a ñàkk ci àdduna bi. Non, du par parloo, il faut ñu am yuñ comprendre. Dafa am loo xam ne mooy suñ problème. Gis nga suñ problème nekkul ci dinaa leen tabaxal ay pont, dinaa fi def naa. Suñ problème mooy nan la ñu fexe ba système bi tane.
Loolu système boobu moo fi andi lii daan tey, lii fi xew nii tey, le problème de Ousmane Sonko, parce que c'est un adversaire politique. Dañuy def le tout pour bañ mu egg ci urne yi. Xam nga Ousmane Sonko moo xew. Man li may wax sa gars yi chaque jour, Yàlla nañu Yàlla may fan yu gudd ak wér yaram. Gis nga ñii fi toog jàpp ne Ousmane Sonko mooy moom mooy problème bi, nañ dem ba ci kanam ba xam ñoom danañ doon candidat. C'est que loolu mooy wax ji. Boobaa nag dinañ xam ne problème bi nekkuloon problème Ousmane Sonko, problème mu adversaire politique la. Gis nga politique bii ñu jëm nii, bàyyil ba candidat yi commencé gën wala Conseil constitutionnel daal di wax daal di teg. Gis nga ñi doon wax ñëpp jàpp ne Ousmane Sonko mooy doon problème, yar ba dana dal seen kaw. Kon loolu la ñuy teel a prévenir nit ñi, du problème mu Ousmane Sonko dans ce pays. Dafa am loo xam ne Afrique moo fi mas a am, Sénégal rek ko xamul woon, mais Afrique gii ñu nekk looloo fi mas a am. Doo mas a dem ci urne yi ka nga bëgg a votel nga fekka. Lii moo amoon Afrique, loolu moo fiy dox ba tey. Ah, ñun nag daa am koo xam ne moo ko sànni, ñun xamuñ ko woon. Ah, malheureusement moo tax Sénégal il faut ñu dem ba ci kanam pour mën a comprendre. Lamine, daal ñuy wax ngay wax ay waxi caaxaan, ay Youssou Ndour ak ay kërëng kërëng. Loolu mën nañ ne parti bu ndaw la, ñëpp mënuñoo dem ay élection, 50 personnes mënut a nekk ci bureau de vote yi. Mais Abdoulaye Wade li mu fi nekk, les plus grands partis mosuñoo absent, dañoo mas di voté ji, seeni leader dañoo mas di taxaw. Waaw, Abdou Diouf, Senghor, ñëpp ba ci Senghor sax bi mu fi nekk, parti yu mag yi daan nañ voté. Xëy na nañ daan voté mën nañoo wax ne baaxul wala nangam. Waaw, mais ñëpp mënuñoo voté ji, c'est normal. Même bu fi keneen nekkoon ëllëg, Youssou Ndour ak ñi mën a doon doo dugg ci politique, man nañoo bañ a doon candidat. Loolu c'est normal parce que mënuñoo am 200 candidats. Lii fi am, Macky Sall moo ko fi andi. Lamine, 3 mois des élections, yow Lamine mënoo xam wax ma kan moo fi candidat, kan nga fi mën a assurer candidat am, da nga koo xam. Loolu dafay mas a am Sénégal ma wala nit ñi sax di nattabe naam ndax danaa bokk. Yow parti yu mag yi sax ñoom PDS leeru leen boo xam danañ bokk. Lii Macky Sall moo ko fi andi, mun leen fexe ba andiwu ko fi, xamuñ ko woon. Kon parti traditionnel yi, Lamine, fii may wax ak yow nii, kenn mënu la cee wax ne ndax day doon candidat. Waaw, yow boo ko mën a assuré nga ñëw assuré ko fii ci groupe bi, kenn mënu ko fi assuré. Loolu Macky Sall moo ko fi andi, mun leen fexe ba andiwu ko fi, xamuñ ko woon. Waaw, ñun li ñu xamoon mooy leer nañu ne parti yu mag yi danañ dem. Waaw, parti bu ndaw nag loolu man ngaa bañ a dem, c'est normal, parce que 200 parti mënuñ ko am, loolu c'est normal. Mais leen loolu du lay. Bàyyi leen li ñu bu ñu leen di wax dëgg ngeen leen a andi ay lay bizarre. Loolu du lay. Mënuñoo am 200 candidats, waaye am na ci ñoo xam ne dañoo war a bokk ci élection. Waaw, léegi man mi nga xam ne nag damaa bëgg ñëw comme ay coon ñaar buñ ko téye woon ne ko doom, loolu garaaw, loolu du werante, parce que dañuy xam ne peut-être ñëpp mënuñoo doon ay candidats.
Jëf si teewlu bi ngeen doon teewlu boobu vidéo, mu nekk jàngat yu am solo. Sénégal ni nga xam ne noonu lay doxee, ki di président Macky Sall ni mu yore réew mi baax na am déet. Yàggatul dara nag, moom président Macky Sall dina tàggoog Sénégal si jàmm ak salaam, ndax ki di Amadou Ba moo koy remplacer wala ki di Bassirou Diomaye Faye mi Ousmane Sonko nara samp mu koy remplacer. Ab laaj la rek, waaye yàggatul dara, incha Allah dinañu xam.